Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wahdahu wassalatu wassalaamu ala nabi Mustafa wa ala alihi wa ashabihi wa wala. Ñu ngi nuyu mbokk di leen ziyaar, ñaan sunu Boroom moo boole ñu defal tawfiq. Vidéo bi ñu bokk àndaale nañ ci amoon ay jàngat yu gàtt bismillahi subhanahu wa taala. Jàngat yi dem ci ñaari mbir, bi ci jiitu mooy ci forme bi, ñaare bi ci fond bi, ci wax yi nga xam ne ngóor si di Bara Ndiaye yëkkati na ko, te lépp tegee ci ñàkk a xam, ci ñeme Yàlla, dëgër fit ak lu ne rek ne yaa ko xam. Waaye bala ñëw ci loolu, su ñëwee ci forme bi, su fekkee dañoo contextualiser vidéo, day gis ne liy feeñ mooy dafa am kuy interview. Ki interview mooy lii métier lan la moom. Ki interview moom ab officiellement ab narkat la, mooy c'est un menteur public. Mooy métier mooy lan? Moom day nar, wax lu nekkul dëgg, jëmmal lu du dëgg, nit ñi daal di koy seetaan, daal di reetaan, mu am lum ca am. Moom noonu lay gañee, moom noonu lay gañee dundam. Moom narkat la moom. Mooy interview koo xam ne tamit ci lañ ko njëkk a xamee mooy métier boo xam ne da koo lal cee nar ba am ci rek siiwaange. Bokk na li firnde loolu mooy Bara Ndiaye bokk na ci ay mbir yu doon wax, mooy am na ndomba goo xam ne comme ko takkal doo dem kaso. Moom ci boppam mu doon takk ndomba, ñu ne ko xëcc ko doo kaso. Kon moom la mu dem officialisé mooy ndax nar ak ndax nit ñi ci paj goo xam day wax da koy moom da koy faj. Nañ ko xamee tamit na mu siiwee da koo jaaree ci ay nar, ndax moom it dafa amoon nekkoon ci benn groupe, gis benn homme politique bu ñëw tuumal ay mbir. Moom mu ne lañ ko tuumaal noonu la amee, waaye ci tënk rek wax rek ñu koy défendre, nañ ko défendre baaxut. Moom su ñëwoon ci plateau yi dina ko défendre noo xam ne lépp ci ay nar la koy teg nag moom ci ba daal ñi ngay gis ñu koy défendre, gis nañ ñooñu mënuñoo nar, moom mun na nar, mu ñor di ñëw nag daal di dëgg jëmmal loolu. Kon rek koo xam ne ñaari nit yoo xam ne soo leen doon jël teg leen ci li nga xam ne moom mooy li ñuy tuddee wala boog di leen natt ci balance lu tuddee valeur yi nga xam ne moom la ñuy woote, day gis ne ñoom ci suuf la ñu nekk, ndax li yées ci li mën a yàq jikko moom la ñuy def mooy nar. Kii da koy def officiellement, moom kii interview moom loolu mu nëbb ko moom métier, kële di ko def ci loo xam ne anam goo xam ne anamu ndaxaate la. Ba tey rek comédie la rek, bii nit ñi dañuy xam ne comédie la, d'accord ci. Ba leen nit ñi dañu xam ne comédie la, ñu daq ndax leen, mais ñëpp seen xaalis dañ ciy jeexe. Mais tax ñu indi lii, c'est-à-dire ñaar yooyu ñoo toog di wax, daal di ñëw di dal alquran ak sunna, di dal ñoo xam ne rus nañoo taxaw ci pénc di wax lu nekkul dëgg, di wax lu leen leerul, waxuma sax di wax lu nekkul dëgg. Ñaar ñoo taxaw di critiquer ay jëf yoo xam ne fañ koy jëlee mooy alquran ak sunna. Ñaar ñoom ñoo taxaw di wan ne ñoom ñooy bëgg a delloo nit ñi ci valeur am dañ koo perte, mooy dellu ci mag ñi lañ nekkoon. C'est-à-dire mag ñi nekkoon ay comédien lañ woon. C'est-à-dire li ñu bëgg a yóbbu nit ñi kon mooy mag ñi ay comédien lañ, ay charlatan, ay waxkatu lu nekkul dëgg, ñoo xam ne ñoom ñooy ci ñooñu lañ war a loolu moo nekkoon la mag ñi nekkoon. Waaye rek muur moom jigéen daal di muur kanamam, muur léppam, loolu daa wuteeg li mag ñi nekkoon. C'est-à-dire valeur Sénégal mooy lan moom kon dañuy tolérer ab ay narkat, ay comédien, ay fenkat, ñu leen jël ci loolu. Loolu lay tax ñu koy utiliser à chaque fois, te moo ñuy gën a yitteel ci vidéo bi, mooy ñu bari ñu koy faral yitteel mooy dafa am benn dëgg suy dëgg ci li muy tege. Waxee dëgg gi nga xam ne mooy lislaam, dafa ñaari mbir yoo xam ne moo koy may doole, mooy an nusuus ak al aql, mooy teg ci ak xel. Diine dafa la muy wax daf koy teg ci ay tegtal jóge ci Yàlla sunu boroom. Yàlla sunu boroom fa mu waxee ak ñun mooy alquran ak sunna. Waaye tamit diine la muy indi dafay tegu ci xel, ba soo ko bëggee dindi da ngay wax lu wuteeg xel. Waa caaxaan suñ bëggee contourner dëgg googu nañu amuñu ay texte ne feeñ ci Bara Ndiaye li muy wax teg ko ci ay dil la te ndax xam ko jàngu ko. Te loolu tam beneen problème lay posé, mooy dañuy faral di wax naan nam nga daare xaw ma lan waa da fekkee ne yii mooy ñii ñooy génne ci daara yi, moom daara dañ ko war a tëj, war a def assise nationale ci daara yi. Xam naa ñu ngi koy def, jéem a xoolaatu ñuy defaat ba jàngal nit ñi lu am njëriñ. Loolu damay fàttali parenthèse pour marché.
ci téereem bi def ci étude sur l'islam, ba muy wax ci daara yi nekkoon Sénégal, lam doon wax autorité coloniale bi mooy doon wax ne bàyyi leen daara yi. Ci tënk da wax daara yi amuñu njëriñ en fait, ndax ña ñuy jàngal jàngaluñu leen dara, c'est-à-dire amuñu risque. Daara yi nekkoon Sénégal dañoo ne amuñu woon benn risque, amuñu woon benn problème bu ñuy posé pour ñoom ñu mën a continuer coloniser Sénégal yi. Mu ne au contraire nag, mu ne xam ne au contraire su fekkee da ngeen a bëgg a jël commencé di leen tere daara yi, loolu dafay indi beneen, loolu daf ñuy far gàllankoor. Kon balee nag seeni daara. La chaque su fekkee ne daara yi ñu mel ni Bara Ndiaye mi la ñuy produire, loolu Paul Marty doon wax dëgg la ci inefficacité bi nga xam ne daara yi am na ko ak ñekk njëriñ gi ñu am, ndax du ñu former ay nit yu dëggu, du ñu former ay nit yu am xam-xam, te bari na ci ñu mel ni Bara Ndiaye du ñu former ay nit ñoo xam ne la ñuy wax mën nañ koo teg ci xel mu ñor. Bu ñu fàtte nag intelligence bokkul malignité. Bara Ndiaye ku muus la, waaye nekkul ku xelu. Muus mooy nit dina yenn saa Yàlla dina am ay pexe yu muy mën a ndaxee nit ñi, caay caay ca lool, te Bara Ndiaye ku saay saay la ci lool, waaye nag xel dëgg li ñuy wax intelligence du ko am. Mooy intelligence malignité dafa am différence bu ca am. Moo tax fi ñuy jaar mooy waa caaxaan suñu bëggee nag continuer dëgg googu nga xam ne la muy tege mooy dafay tegu ci ay textes yu leer, ci xel mu ñor bu set. Dañuy jaari nit ñi pour daal di xeex dëggoo mooy ci ay émotion. Ndax émotion su ñëwee rek raison dafay làqu. Moo tax ñu bari dañuy faral di ñëw suñ ñëwee ci Afrique dañuy faral di jiital soo gëmee kémit yi dañ koy def, colonisateur yi dañ koy def, suuf yi dañ koy faral def. Suñ ñëw rek dañuy ñëw jël fibre mooy sunu askan, fibre nit ku ñuul, daal di commencé jël mbir boo xam ne la muy indi te la muy basé mooy ci émotion. Émotion boobu nag mooy yóbbu ñoon ci haine. Soo demee sax ci extrême mooy foo dem ci dëkk yi ñi nga xam ne ñoom ñooy les extrémistes, loolu la ñuy basé xataa ci islam. Soudan la fa ci la nga xam ne ca la ñuy def ba ay nit mën a reyante ba dootu mën a indi nusuus yi du leen mën a convaincre, texte du leen mën a convaincre, xel du leen mën a convaincre, mooy fexe ba opposé nit ku ñuul ak arab. Soudan Sud guerre ba la ko waral te mënta jeex, loolu moo ko waral. Daesh su ñëwee tamit te la ñuy fexe mooy fexe ba teg émotion, mooy xel dootul am, texte dootul am, émotion lañuy teg. Xoolal nguur yi seen ni ñuy doxalee, ni ñuy rey, ni lekkee suñu xaalis, ba nga xam ne ki dootu gis dara, moom rek daa ñëw rek am lu mu bëgg a défendre mooy alalam ak ay mbiram. Moo tax loo ko indi te mu sànni fële. Ñii tamit soo jëlee kémit bi la muy def di insister à chaque fois, di insister nit ku ñuul, nit ku ñuul, sunu maam yi, sunu maam yi, arab yi, arab yi, nga xam ne léegi la mooy léegi da lay jël nga daal di bañ lépp loo xam da ngaa jàpp ne ci arab yi la jógee, nga bañ ko, lépp loo xam ne nag dañ la ci maam yi jógee nga looloo baax. Te nag lu ci ëpp sax la ñuy wax ci maam yi jóge jugoo ci ñoom, waaye loolu la ñuy jiital. Soo ñëwee tamit ci dëkku occidentaux yi nga xam ne ñooy parti extrémiste nga xam ne ñooy gagné wala droite, l'extrême droite nga xam ne ñoom ñooy seen commencé ñoom le vent en poupe, dangay gis ne ñoom it à chaque fois li ñuy jël mooy émotion yooyu, dañuy fexe ba nit ñi daal di bañ étranger yi wala bañ l'islam wala bañ arab, ba lépp lu leen mën a wax dañ koy jël. Ndax émotion boobu dootu ci mbir yu leer yoo xam ne soo xalaatee xam ne demewut ni nit ki dootu ko mën a gis, ndax am na benn mbir bu ñu yëkkati ci moom. Moo tax waa caaxaan naf shay li ñuy jël, ñu ko ci gis rek day ñëwaat di insister, ñoo taxaw nit ku ñuul arab, mooy def ci sa xel ne waaw man lépp dama war a def lépp ba nit ku ñuul daal di koy jëmmal. Fexe ba léegi nag lépp loo xam dana arab la jógee ma daal di koy bañ. Noonu la nit ñi di doxalee, noonu la dëgg ak caaxaan, noonu lañ yàgg di xëy mooy dëgg dafay nekk ci ay textes yu leer lu tege mi xel kële indi ay émotion. Moo tax ñaari mbir la ñuy faral di yëkkati, day yëkkati à chaque fois mooy nit ku ñuul wala bokk askan, yëkkati li nga xam ne moom mooy lu jëm ci wàllu jigéen. Foofu la Bara Ndiaye jaar tey. Waaye soo à chaque fois soo seetantale bu baax la ñuy wax, dangay gis ñu réere islam lañ, waaye ñu réere histoire lañ, dangay gis ñu bari caaxaan lañ, ay tappalekat dëgg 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 la ñuy doon. Lu tax moo loolu? Nañ jël Bara Ndiaye. La mu njëkk indi mooy nee na mag ñi ñoom xamuñu woon jigéen yuy muuru, Mooy muuru ba daal di muur lépp. Mooy daawuñu muuru nii, kon muuru mi, muuru gii ni ñuy muur, muuru gu bees la. Kon nu ñu muuroo neneen. Loolu su fekkee dañ ko teg ci xel bu rafet, mooy kon lépp loo xam ne mag ñi daawuñu ko def mbaa def ko, loolu mënut a doon lu baax. C'est-à-dire suñ jëlee logique bu Bara Ndiaye teg ko ci xel, mooy lépp lu mag ñi daaw def, def ko mënut a doon lu baax. Waaw, Bara Ndiaye, mag ñooñu ñoom, moom Bara Ndiaye moom tey député la, te Assemblée nationale la muy doxee teguñu ko lu dul sax te la ñu jëlee ci ca tubaab bi seen doxalin, constitution Sénégal yi ni muy doxee assemblée, mag ñi xamuñ, jigéen ñu xam lu mel noonu. Bara Ndiaye moom ci loolu la nekk tey, moom ci loolu la nekk, moo ko jaral lu nekk, jaral na ko fanal ay nit, jaral na ko xaste, jaral na ko xeex, jaral na ko ñu menacé ko ci, moom ci loolu nekk. Waaw, ndax loolu moom jël na ko nattee ko ci mag ñi lañ nekkoon. Mag ñi bal ñoom dañuy wax mag ñi dañ doon xeex loolu, dana ko mag ñi dañ doon xeex loolu. Kon mag ñi lépp loo xam ne kon dafa, kon soo xoolee da ngay gis ne kon mbir mi dellootul ci ne ñoom dañoo bëgg a défendre benn culture africaine, déedéet. Parce que fekkoon ne culture africaine wala bokk nit ñi ñuul ñi lañ nekk wala mag ñi nekkoon ñoom lañ bëgg a jëmmal, kon Bara Ndiaye tey day taxaw yor pankartam di xeex laïcité, di xeex li nga xam ne moom mooy doxalinu Sénégal niñ koy yore réew, mais moom daa bokk ne tey yi nga xam ne ñooy décider loolu. Kon kooku nekkut ne bëgg a défendre mag ñi moo ko tax a jóg, wala défendre la muy wax moom la mag ñi nekkoon moo ko tax a jóg. Kon dafa am benn haine wala bokk lu mu bañ, l'islam la bañ, mooy daa am l'islam lu mu bañ bëgg koo jaarale foofu. Bañ bi nag mun na ñàkk koo xam a tax mu bañ ko, mooy dafa xamul dara moo tax mu bañ l'islam, mu jàpp ne dafa bañ l'islam. Kon su fekkee ne mag ñoom xamuñu ne ay député, xamuñu woon laïcité, bal lañ ko doon xeex, waaw, bañ mën a dem ba mujj jamono ñoom lañ xamuloon léegi ñun ñu koy def daal cee nekk. Waaw, léegi tamuñu ñu mën a ñun daal di dem jëli ci tubaab yi daal di ciy fier. Waaw, te mën a bañ a jëlee ci arab, fekkee sax lii ci arab lañ ko jële, lan mooy ngaañ gi? Ah, su fekkee la mag ngi doon xeex ñun léegi moom la ñuy def, ñun moom la ñuy jëmmal, dañu nekk tey jii, waaw, nekk ca moom mu nekk ca di ca liggéey. Ki nga xam ne mooy leader am politique, soo demee ci programme am la muy wax lépp amul lenn nekk lu dul jëmmal démocratie, nga xam ne dañ koo jëlee feneen, nekk lu jëmmal laïcité feneen lañ ko jëlee, jëmmal justice bi nga xam ne moom ñoom moom la ñuy xeex, dañ ko calqué lépp ci tubaab bi lañ ko jëlee. Waaw, su fekkee ne ñoom loolu kon mën nañoo jëlee ay mbir ci tubaab yi, waaw, lu tey ñu mën a kon jëlee ay mbir ci arab yi, lu ci nekk su fekkee ne li muy wax ci arab yi lu jóge. Ñu doon mës a dégg ñu daal di ne mag ñi mosuñoo sol costume cravate. Mag ñi wax ne est-ce que dana sol costume cravate? Moom leader am costume cravate lay sol, su demee ensemble ñi nekk costume cravate lay sol, mosul ñëw daal ne mag ñi daawuñ sol costume cravate, bu kenn sol costume cravate. Waaye kon jigéen bu ñëw muur kanamam, sagam mag ñi daawuñu ko def, kon la waruñu ko def. Kon nga xam ne ay caaxaan lay tappale la. Kon l'islam dafa am lu ñuy xeex. Ñoom dañuy dégg way yoo xam ne seen mag ñi wax daawuñu ko déglu, dañuy fecc fecc yu seen mag ñi daawul déglu. Seeni jabar dañuy teg ay greffage, greffage boobu seeni jabar mag daawuñu ko teg. Dañuy xeesal xeesal goo xam ne seeni jabar mag daawuñu ko xeesal. Ah, kay caaxaan kese la ñu nekk yoo xam ne seen mag daaw, loolu yëpp dañ koy bàyyi, loolu moom baax na, dara nekku ca. Waaye nag ñi nga xam ne ñoo di muuroo moo seen kanam, ñooñu ñoom dañoo war a daal leen di diir, ñoom suñu defee lool rek ñoom dañoo xeeb mag ñi wala ñoo xeeb suñu culture. Mais ñoom moom xeebuñu culture moom, mën nga sol costume cravate làkk ay français, loolu nekkul xeeb ñoom Sénégal lañu seen culture, loolu duñ ko xeex. Mais li ñuy xeex mooy lan? Mooy jigéen boo xam ne daa bëgg ñëw daal di jëfee la ko Yàlla digal, ñu loolu culture arabe la. Kon nga gis ne kon ñoom soo settantele ba ci biir, Napoléon moo leen gënal Muhammad. Loolu mooy xaqiqatu mbir mi. Ndax lépp lu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy fexe ba ne lii mbiru arab la, du mbiru diine, bañ loola ko la fi Faidherbe bi bàyyi, loolu ñu daal di koy jëmmal, wéy ca di ca nekk. Ñii ñooy ñëw tey di jàngal nit ñi lan lañ war a taxawee. Kon yoon bi ñu jaar nii, bu kenn jàpp ne te nag exemple da ko Bara Ndiaye, mais koo ci jël rek nga settantal, da ngay gis ne lu baree bari ci la muy nekk du jëlee ko ci Sénégal, jëlee ko ci africain, moo xam ci nit yi wala da ngay gis ne lañ falsa, da ngay gis seen démonstration yëpp dañuy fexe ba la ñuy wax dëppoog la tubaab bi di wax.
Ñoo ñooy wëlbati la jox ay leçon de morale ne la yow ba topp arab yi, te ànd ak ne yow la ngay topp dul arab, loolu de ci ñëw. Mais ñoom soo xoolee seen biir la ñuy topp du nekkul jëlum seeni mag, feneen lañ ko jële, waaye loolu moom baax na. Xalaalun lana wa xaraamun alaykum, lii mooy seen yoon. Moo lay yëgle kon loolu ay tappale la, ay caaxaan la, ay mbir mi mbiru arab yi la, ah ñun dañoo war a def nangam arab yi ñu def, loolu ay caaxaan la, ay tappale la yoo xam ne ñu ngi bëgg xeex diine, xeex sunna, te xamuñ suñ ko jaaree ñoo koy yëkkati. Léegi su defee rek nga ne man nit ku ñuul laa, kon léegi damay def lépp loo xam moo nit ku ñuul ñi moom lañ doon def, ne sama mag la doon def sangam ak sangam. Te ànd ak de bokk na ci li gën a suufe ci raisonnement, li gën a ñàkk doon raisonnement bu jub, mooy man lii la sama mag doon def, wala boog samay maam lii doon def, wala ñun lii lañu amoon culture, loolu moo baax, wala boog lépp lu samay mag defoon baax na. Loolu ay caaxaan la. Say mag mën nañoo doon ñoo xam ne seen xam-xam bariwul woon, say mag mën nañoo doon ñoo xam ne seen culture baaxul woon. Moo tax lislaam mës ta jël loolu def ko argument. Mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee, même argument yi la ko arab yi doon tegal, ndax moom li ñëw mooy li Yàlla indi la Yàlla teg la indi, wala boog li Yàlla indi la ko Yàlla jox la fi indi ci alquran ak sunna. Ba mu ñëwee ñoo xam ne bëgguñoo topp loolu, li baari ngay wax lañ ko doon wax, waaye ñun de li xamuñu ko suñu maam de, suñu mag daaw ñu ko def de, kii daf ñoo bëgg yóbbu ci beneen diine de, kii daf ñoo bëgg a def loolu leneen. Bal mu nga wax sa yonent yëpp loolu la leen seeni umam wax, seeni xeet, genre argument yi la leen jox, mooy argument tappale dong la. Wala Yàlla wax ci Muusa mu ne falamma jaahum Muusa bi ayatina bayinatin qaalu ma hada illa sixrun muftara wa ma sami'na bi hada fi abaina al awwalin. Ba Yàlla ba Muusa indi la mu jugee ci borom bi, mu doon ay signes yu leer, ay adilla yu leer, ay preuve leer, la ñuy wax ne ah dañ ne ñun de lii de nekkul lu njabar, ñu ne nekkul lu njabar, ñun lii dégguñu ko ci sa sunu baay yi nga xam ne ñoo ñu jiitu, déglu jotuñu ko sunu mag yi ñu jiitu. Moo tax loolu la ñu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Yàlla sunu boroom nettal ko bari, mooy argument bu mel noonu, mooy argument waa caaxaan. Bal qaalu inna wajadna abaana ala umma wa inna ala athaarihim muhtadun. Ñu ne dañoo fekk sunuy baay, sunuy maam ci nekk ci yoon, ci doctrine, ñun ci yoon boobu ñu seeni trace la ñuy topp. Xam ne kon képp ku ñëw daal di jaar ci yoonu yonent yooyu noonu, nekk ci dëgg ko, waa caaxaan dina la joxaat même argument yi ñu joxoon yoonu yonent yi, doon joxoon yonent yi. Moo tax Yàlla di wax dañ koy Suuratu Baqara mu ne wa idaa qiila lahum ittabi'u ma anzala Allah qaalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi aabaa'ana awalaw kaana aabaa'uhum laa ya'qiluuna shay'an wa laa yahtaduun. Ma ne su leen waxee topp leen li Yàlla wàcc, mooy topp leen li Yàlla wàcc lañuy wax ñun, ñu ne lañuy topp mooy lañu fekk suñu baay. Waaw, fekkee seeni baay nag ñoom daawuñu xelu, fekkee ne seen baay dëkk ñu jub. Moo tax ñu mel nii la ci Yàlla toftal rek la. Wa mathalu alladina kafaru ka mathali alladi yan'iqu bima la yasma'u illa du'aan wa nidaa summun bukmun umyun fa hum la yaqilun. Gis ñoom dañuy dégg ni alquran rek, waaye da mel ni ay son rek, mel ni berger bi wax bi wax xar yi di leen yuuxu di leen woyal ñu koy topp. Ñoom dañuy dégguñu dara ci berger bi, waaye dañuy dégg nii rek benn son rek ñu daal di topp daal di romb. Ñoom nafsu shay la ñuy def. Su loolu leeree ci lay ñëw ci li nga xam ne mooy ci fond bi, mu làmboog ay fen. Fen bi jiitu mooy ne muuru dafa nekkoon aaday arab. Loolu mooy fen la bu mag meew. Dafa mel ne mbokkam la sax bu la ñaa day faral di wax ne koy faral di wax lu bari ne mag su fekkee ne daa fent mënoo da ngay fen ne ko yaa mën a meew.
Baara jaay ay meew mooy ne, te loolu fet la bu mu for rek. Mooy ci lan? Mooy ne arab yi dañ daan, mooy seen aada arab yi mooy muuru. Loolu ko xam tuuti, jàng tuuti rek, am benn formation bu ndaw ci soir rek, di xam alquran tuuti, di nga xam ne arab yi bokkul woon ci seeni aada ñuy muur seeni jigéen. Ban li nekkoon aada yi arab yi mooy muri seeni jigéen ñu futteeku. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee, Yàlla digal ko mu daal di digal jigéenu jullit ñu tàmbalee muuru. Ndox ko jigéenu arab yi de, jigéenu jullit ñëpp léegi ku bëggul doon jullit nga wut di beneen diine bu nekkul lislaam, nga seet ji ku ab ji am na sax yonent bu nekk Sénégal nga dem toppi ko ne moom mu nekk yonent seen yonent, ngeen bay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Koo xam ne li yonent bi nekk arab da laa déranger, la alxuraan nekk arab da laa déranger, nga wut beneen diine. Te loolu ñoom la ñuy def sax nag lu bari. Waaye bul fen, li nga xam mooy muuru ci boppam, waxuma la arab yi jege wu ñoon di muur seen yaram bay muur seeni kanam. Lan xamoon mooy di futti seeni jigéen. Wala boog arab yi balaa ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax civilisation ak culture day faral di dox. Waaye balaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw, jahiliya li ci ëppoon mooy jigéen dañ daan muureeku. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu leen digal muuru, Yàlla suñu borom miy digal muuru dafa leen ko defal comparaison ak la ñu xamoon ca la arab yi doon def. Moo tax ci surat Ahzab mu ne waqarna fi buyutikun wala tabarrajna tabarruj al jahiliyati al ula. Moo tax mu leen sax leen seeni kër, bu leen di tabarruj. Tabarruj googu mooy génn goo xam ne génnu ñàkk muuru la, comme na nga xamee ne ñi leen jiitu ci al jahiliya ñoom noonu lañ doon def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su fekkoon ne arab yi dañ daan muur seeni kanam, du wax saxaaba yi ne su fekkee ne da ngeen di wax ak soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soxlaa dara, na nga leen na nekk ci ginnaaw kiiraay, mooy na nekk ci ginnaaw loo xam ne dafa muur seeni kanam, mooy kiiraay gi dox seen diggante ak ñoom, muy muur kanam. Du leen ko wax ndax ñu ngi koy def ba pare, ndax Yàlla ni muy ñëwee di leen wax loo xam ne leen digal loo xam ne ñoom ca la ñu nekkoon, su fekkee ni am na xel. Ndax yonent bi sallallahu lan la wax, Yàlla suñu borom lan la wax ñi gën ci góor ñi? Mooy fàtte ne saxaaba yi Yàlla moo ne wax naan, moo wax ci saxaaba yi ne Yàlla dafa ñu xamal ne saxaaba yi Yàlla daf leen bëgglu, dafa def seeni xol bëgg ngëm. Walakin xabbaba ilaykum al imaana wa zayyanahu fi qulubikum. Yàlla dafa leen a bëgguloo ngëm ba pare rafetal ko, taaral ko seeni xol. Wa karraha ilaykum al kufra, mu bañ loo leen kéefar, wal fusuuq ak kaccoor. Ñoom bëgguñu woon ay jigéen yu muureeku, Yàlla daf ko bañ loo seeni xol, teg xeesal, teg ay greffage comme ni ko seeni soxna ñoom defee. Wal isyaan ak mooy borom bi. Ñooñu la Yàlla sunu boroom wax ne son di wax ak ñi nga xam ne ñoom Yàlla dafa jàkkaarloo ñoom nga ne yaa nisaa annabi lastunna ka ahadin min an-nisa, yéen bokkoo leen kenn, yéen amul kenn koo leen bokkoo leen kenn ci jigéen ñi, amul kenn koo leen fi koo leen yemal. Mooy ñii ñuy wax naan arab yi ñoom ñoo gën seen i maam yéen, ndax Yàlla moo leen ko wax. Léegi nag gëm Yàlla moo ak weddi Yàlla rek, suñuy maam ñii ñoo leen gën, Yàlla moo defee ñeent ñoom arab lañu woon. Ñi leen dal mooy li al yahud leen dal ba ñu weddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wallahi ñoom ñoo yées yahud yi sax ci yenn mbir yi, ndax am na yahud yu bari doon nañu rus dugg lislaam pare, suñ dugg lislaam pare duñ caaxaan ca nekk ci caaxaan yi ñu nekk, ndax kii bokkul ci ñun ñu weddi ko. Ñoom noonu la ñuy doxalee, ay ngir ay arab la ñu arab ak nangam ak nangam. Te Yàlla fii suy wax ak ñoom, lu lay wax ñoom ci wàllu lislaam, imaan la leen Yàlla yëkkatee. Ñooñu la Yàlla wax jàkkaarloog ñoom nga leen ne su fekkee da ngeen wax ak kon ñii Mooy kon ñi gën ci góor ñi, soo leen wax ak ñi gën ci jigéen ñi, fasaluhunna min wara hijab. Wa ida sa'altumuhunna mataan fasaluhunna min warai hijab. Soo leen bëgg waxee ñoom am loolu soxla ak ñoom, na nekk ci ginnaaw xijaab. La shakka ku nekk ci biti dox mënoo ñoo nekk indi benn mu xijaab mu nekk seen diggante, ngeen koy mu ab rideau. Xijaab bu dégg lu dul muuraay goo xam ne soo leen di wax seen kanam dafay nëbbu. Yàlla sunu borom mooy wax ak jigéen ñi ñu muuroo, dana ko yaa ayyuhan nabi, yow yonent bi. Ab yonent bi nekk yonent arab yi, loolu yéefar yi ñoo koy wax. Ab yonent lay booy ñëpp la ko yónni. Inni Rasulullah ilaykum jamia, ci ñëpp. Yàlla na ko yaa ayyuhan nabi, kon yonent boobu Yàlla waxal na ko qul, waxal li azwaajika, say soxna. Ci soxna yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ñoo xam nekkuñu ay arab, am nañ ko nekkuloon arab, Safiya du arab. Na ko yaa ayyuhan nabi qul li azwaajik, waxal say soxna, wa banaatik, say doom, wa nisaa'il mu'minin, ak jigéenu jullit ñi. Su fekkee wax ngay moom jigéen bokkul ak ci li nga xam ne mooy jabaram, bokkul jigéen jullit ñi, bokkul jullit ñi. Te wax na ci ay wax yoo xam ne waaye mos naa wax yoo xam ne waxi kiifar la, xam na dellu ñu xam tuub nag tuubu ci ay waxi kiifar, weddi alquran, weddi Nuux alayhi salaam, dund gi li Yàlla waxum la dund, weddi ko. Xaw ma ne tuub na jooy tuubu ci, fekk tuubu ci nekkul ci lislaam, nga alquran lu leer yi alquran la weddi. Waaye Yàlla moom jullit lay waxal, waxoot kon arab bi, waxoot naa ngam jullit ñëpp. Yudniina alayhinna min jalabibihinna. Jilbaab su nga waxee mooy lu jógee ci kaw ba ci suuf sëpp. Wala saxaaba yi bari ñoom ba ñu déggee aaya boobu lañ ci déggee, lañ ci dégg ak jullit jullit ci mooy dafay jógee ci bopp bi daal di sëpp muur lépp. Ak wute gu am ndax dañuy muur kanam ndax da ca bokkul, mais ñoom loolu lañu xamul. Waaye li mu soxla fii mooy amul fenn foo xam ne ko arab dañ koo xamoon, l'islam moo ñëw andil leen ko. Muur lépp l'islam moo ko andi. Ñoom ñëpp ñu dëppoo ci ne su fekkee ne dafa nekk ci kanamu lu mën a ni fitna, kanamu góor mën a fitna, muur kanam day doon lu ñu sopp. Ci lan? Ci l'islam. Kenn wutu arab moo ko andi. Ñu wute nag ndax léegi nag mën naa des Yàlla mu naan wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha, duñu feeñal seeni taar lu dul la ca feeñ. Naa la ca feeñ mooy lay sëpp ci jilbaab ñu koy séen rek, wala mooy kanam gi ak xar kanam gi ak li nga xam mooy dëgg loxo yi, ndax loolu mooy feeñ. Ala kulli xaal loolu lépp nekkut moom mooy li ñu tax a jóg ci wute gi amut. Mooy li am solo mooy li jëmmi muuru, muur kanam, muuru koo xam ne lépp da ngay muur lépp, fa mu jóge werante ci ameek waxtaan ci ameek damay dellu rek mooy naka lay déggee aay sàngam, naka lay déggee xadis sàngam. Waaye musta doon mukk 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 arab yi ñoom ñoo doon muuru, léegi am ñu ñoo topp arab yooyu ci muuru googu ñu muuru. Xanaa caaxaan yu mel nii te dañ koy wax mel ni dëgg la nag. Nii fen yi fen ni ma jàmbal yaa ngi di fen, Yérim Seck di fen, ñoom ñëpp tam mag ñi leen yar nag. Koo ci gis kër mag gi la bokkam. Yérim Seck mu daa ko fen ci kaw suuf, dangay gis ne ab ñeseen la, da koy waree sax moom Yérim Seck day taxaw di wane moo daa am sirr goo xam ne yenn saa yi da asraar goo day wax dafa Sénégalais de am na loo xam ne du ko wax quoi, ndax loolu ci asraar la bokk, moom loolu mbóot la. Ma jàmbal waxum fu mu bokk. Maa jaay dëkk fenkat yi gën a mag Sénégal, foo dem ci kër mag yooyu lañ bokk loolu. Ay fenkat yoo xam moo xam ne c'est avéré, c'est-à-dire ñëppay dëppoo dañuy fen, fa la ñuy jàngee, ñoo leen yar. Day nii ñëwee taxaw di la wax ci droit loo xam ne dara du dëgg, di la wax dara, di la wax ci politique loo xam ne ko histoire ba dañ ko dund démb, ñëpp fekki ko, ñu lay fen. Loolu lay ñëwee ci diine Yàlla ñu di la fen nag. La muur moom arab yi ñoo koy def. Di la jox ay date nag, soo ko laajee date bi wax naan ay 84 du lu bu sax kañ, xamul sax kan moo njëkk muur Sénégal, kan moo njëkk muur kan xamu ko, mais day wax rek ndax fen moom da Sénégal moo nekk dëkk boo xam ne fen du fa gàcce, wallahi alazim. Sénégal mën ngaa fen fen yu doy xepp, ñëpp xam ko, ba ñëpp xam ko, mu nga def ko, répété ko, répété ko, répété waat ko, du wàññi dara ci sa daraja, du wàññi dara ci sa maqaam, du tax nit ñi bàyyi la, du tax ñu bañ laa déglu, day continuer di déglu. Fekk na rek am mbooloo moo xam ne fen ya ngay fen arrange na leen, nekkuñu dëgg boo xam ne ca la ñuy, ca la nga xam ne moom la ñuy taxaw mooy dëggu. Te loolu nag arab yi lañ ko gënee foofu moom, ndax arab yi avant yonent bi sax nañu bokkoon nañ li ñuy Bokkoon na ci lañ daan taggee seeni nit mooy bañ a fen. Xaw ma nag léegi nag yéen a ko lijjanti, man maanaam citoyen du monde lay nit ñi seen soo nekku ci. Léegi seen maam yi fekkee ñoom ngeen nampee fen yi, kon foofu arab yi leen gën yéen moom. Ndax Sénégal moom ñu fi fen ñëpp, góor boo jël rek, c'est-à-dire corporation boo jël rek, dangay gis ni ñi ciy gën a weeg ñoo de ñu dàq fen. Arab yi loolu bokkoon na li ñoom dañ ko doon jommal seen bopp. Wala Abu Sufyaan ak nekk gu mu nekk yéefar ba mu jàkkaarloo Xeraq mu koy laaj laaj Yonent bi sallallahu ak bañ gu mu bañ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jamono jooju noonu balaa muy tuub, nekk saxaabi, nekkub jullit, amul benn nar bu mu dugal ci wax ja, ndax rus na wax lu nekkul dëgg. Ña nga xam ne ñoo ànd ak moom daal di xam ne kii wax du dëgg, loolu rus na ko. Yéen jommoo leen lu mel noonu. Foofu arab yi leen ko gënee yéen moom jamono yéen seen ñii laa wax de. Te seen mag yi nga xam ne ñooy xaw a soo yëgate tuuti nga fekk tam ñu mën a nar, nga xam ne nar rek la doon def. Waaye nag Sénégal moo doon dëkk boo xam ne nar te da ngay gis dañ ko codifié, daa mel dafa yàgg la nag sax, ndax amoon nañ benn code boo xam ne benn ethnie bu doon codifier seen vie sociale. Bokkoon la ñu bindoon ci seen code yooyu noonu mooy nar bu yàgg, mooy li ñuy faral di wax rek, fen bu yàgg dëgg la. Waaye nar su demee am 40 ans nañ ko nangu. Moo tax gis ne da fekk lu bari dañ ko doon xeex, mu nag ay nar mbeccu cuun ay nar la nekkoon. Ba mu ne mu yàgg nañ ko nangul ci antankoon mu feer faatu ñu koy xëccu te ay nar kese la nekkoon. Waaye sooy tàmbalee mën nañ li nga nekk nar la, même bàyyi bay tàmbale ñoom ñëpp dañ ko weddi woon ndax lu nar la fay du gekk mais li nangul nañ ko ko. Mooy Sénégal da ngay nar na nar bi yàgg rek, su demee ñu daal koy nekk ci biir. Te doon topp ay li bokk ci taar yi nga xam ne moom la société Sénégal am, défaut yi seen du jeex. Waaye loolu nag day doon sax mën nga ko fekk fépp. Mooy civilisation boo demee rek mën nga fekk lu baax, mën nga fekk lu bon, waaye bii moom loolu leen bon la te lu yées la nag, moo gën a yées ci kaw suuf. Kon li jiitu mooy jëmmi arab yi dañ daan muuru lu ay fen la, ne jëm bi muur kanam lu arab yi ñu ko jël lu ay fen, ñaari fen la. Muur kanam, muur yaram, ci bépp jullit bu koy def du ko tegtaloo jële ko lu dut fi nga xam mooy alquran ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te ku xam àdduna muy doxee dina xamit ne la ñuy génne sa ñoom di ko wane sax ñu tuddee burqa ne ko sax arab ñoo koy def. Sax dañuy jël di ko indi sax duñ xam lu mu doon. Soo demee ci Maghreb bi ñu ña fay muur seeni kanam ñooy gën a féete suuf, ñooy muur seeni kanam. Su fekkoon aada la, su fekkoon ne aada la, aada arab yi la, ña ngay fekk ñuy muur seeni kanam. Soo demee ci dëkk mooy ñi nga da ngay fekk ñoom ñëpp koy def wala ñu ëpp dañ koy def donte nekk ci diine, waaye dangay fekk ñuy muur seen kanam mooy ñoo xam ne dañoo nekk seeni diine di jaamu Yàlla sunu borom, ñooñu ngay gis ñuy muur seeni kanam. Ña nga xam ne ñoom dañoo wàcc diine ji topp ñu leen du muur seen kanam, mooy wane loolu nekkut seen aada bu ñu def. Waaye léegi fekkoon seen daa doon seen aada, léegi ay nit daal di ñëw naan léegi ñun dañoo bëgg a topp aada boobu, léegi lan moo ci problème bi? An lu ci sa yoon? Yaa ngi sol sa yére yu rëy yu la ëpp foofu ngay lëfër lëfëri, kenn waxu la dara, bala ci ngay lëfër lëfër rek say yére yu rëy nga am droit solo na neex. Waaw, léegi ana keneen moom ñoon day solo noonu, loo ko koy lu ci jar ñëw di ko wax de arab lu ko jële. Sénégalais ñaata ñoo fi sol yére yoo xam ne jëlee ko ci arab? Am na ñoo xam ne sa indo yi lañuy dañuy toppandoo, mooy moom lañ bëgg. Waaye léegi ku bëggoon ñëw fekk arab yi muur seen kanam, mu mën a muur kanam. Léegi ana léegi nga ne ko léegi du muur kanam sa kanam, fekk arab li ko jële. Te ngeen nekk ci suba ak ngoon ci loo xam ne diine xamu ko, Sénégal xamuñu ko. Léegi ngeen ne mën nga ko def, keneen mënu ko def. Loolu lay caaxaat la, ànd ak ne ñi moo seen kanam fa ñuy la ñuy wax fañ ko jële ci diine lañ ko teg. Beneen bi mooy beneen fen bi maa ngi wax fen rek, xam naa ne ñu bari di déranger, mais dama jàpp ne loolu bokk na ci li encouragé fen Sénégal. Da ngay gis Sénégal nit fen loolu du problème, mais nit daan ne fen loolu mooy problème bi. Léegi ñu bari dañuy offusqué wu, waaw waaw, wax ji dafa bari saaga saaga saaga. Loolu mooy beneen yoon bi nga xam ne moo tax fen bari Sénégal, moo tax nit di fen nga ne ko da ngay fen, loolu mooy problème bi, mais pas fen ni nit ki fen. Te li war a doon problème mooy nit di fen, loolu war a doon problème, pas ñu ne ko da ngay fen. Am ñu ba naa ma nu ma déglu kàddu yoo xam day wax fen te mënu mën a déglu ay fen.
Mën nga gis comme day déglu fen ak Bara Ndiaye boobu fen ba pare du ko offusqué. Soo ñëwee ne Bara day fen, mu ne moom fen yooyu da koy offusqué, moom nga wax ni day fen da koy offusqué. Ñoo ñooy ñi entretenir ay fen. Moo tax je fais exprès may continuer di wax fen ba nit ñi ñu xam fen li tax mu ñaaw mooy ñi koy def. Beneen fen bi nga xam ne Bara Ndiaye fen na ko mooy mi ngi wax ci biir wax ji, nee na arab yi ñoom xamuñu, mu ne kenn amul kenn koo xam nañ koy jël askanale ko ci papaam. Da ngay gis bi wax ji war ne seen daara yi seen formation yi baaxul, mi ngi wax ibnu ibnu, da jàpp su ibnu bi sax moom mooy askanale papa, loolay wan ne ci góor la. Loolu dafa am mbir yu bari lu mu laxasool. Bi ci jiitu mooy dafa mel ni kon moo tax yenn saa yi émotion su nekkee di dominer rek day muur sama xel ba sax da ngay jàkkaarloo fen yi doo ko gis. C'est-à-dire soo dégloo bari da mel ni kon Sénégal ñoom la ñuy askanale seen bopp du seen i baay, te moom Njaay la sant, wala ñu wax ne njaayam googu ci yaayam la ko jële. Suñu wanee ci wàllu askan seen jullit ñi, l'islam li mu indi ci wàllu askan moom la Sénégalais di def. Bal l'islam dafa fekk arab yi di askanale ci keneen ku dul bàyyi, l'islam jële leen ci. Mooy dañu doon fekk ñuy oyofal askale nit ku nekkul baayam. Doon nañu def askale seen baay, waaye dañ doon askale nit ku nekkul baayam. L'islam daal leen cee jële mooy askan. Ñun fu ñuy ku nekk Sénégal sa santu baay nga yoroo sa santu yaay, mooy santu baay yoroo santu yaay. Loolu l'islam daal di dëggal, mooy nit ki fen ko war a askane la mooy ci baayam. Arab yi amuñu woon sant bu ñuy askane, la ñuy askane mooy doomu diw, doom diw mooy doomu diw, loolooy askan wa. Sénégal askan bi mooy sant bañ lay jox, Njaay, Jóob, Faal, Gay, Gay ila axiri, ngir ràññee la keneen ñu dàqante la sa yaay. Ndax soo ñëwee am soxna yu bari ñëpp sant Njaay, yenn saa yi tur ya sa daal di daje, soo waa ngir daal di tàqale ngir daal di askan la ci yaayam. Loolu arab yi dañ koy def. Arab dañuy jël nit ki daal di koy dàqantelee maamam, ndeyam, maamu ndeyam, ngir ràññee ko keneen. Moo tax ku jàng arab tur boo jàng sax wayu arab yi jàng bokk lenn ci arab di nga comprendre ne arab yi bokk na ci nan kañuy la ñuy dàqantelee nit ki mooy ka gën a siiw ci ay mbokkam. Yenn saa yi mun naa doon ndeyam, mun naa doon li nga xam ne moom mooy maamam, mun naa doon maamam boobu sax si maamu ndeyam lay doon, waaye loolu du wuteeg dàqanteeg askan ga dañ ko war a askanale baayam. Lislaam daa bokk ci li mu ñëw di sàmm mooy sàmm ak nasab, sàmm askan yi. Sénégal fi askan yi ni ñu koy xamee mooy ci sant yi, foo bokk, noo sant lay laaj, duñ la sant ay du mu tudd de, noo sant nga ne mbay, nga mbay kooku du mbay géwél, noo sant caam kooku tëgg, noo sant nangam, ñu ne ka askan la xataa ci ethnie sax ñu jël benn sant baax, ah kon kii de pël la, njaay ñu ne kii de wolof, njaay wolof la nag, kenn wax njaay du wolof. Fan lañ koy jëlee ci sa baay? Waaye léegi Bara Ndiaye léegi lan mooy problème am? Loolu noonu mun léegi bëgg a gëmloo nit ci ne dafa am ñeneen ñu fi nekk léegi bëggatuñoo askan seen bopp seen yaay, ndax Sénégal ñoom yàlla askanel loolu ay fen la, dàqante la sa yaay, loolu ñu koy fekk ci fen nag mooy ne mu ne amul benn arab boo xam ne koy askanel ndeyam, loolu ay nar la. Jàngoon tuuti rek, mais jàng soriwut. Non, lu ma wax ji duñ jàng, jànguñu ba ñuy waree jàng, li taluñu sa jàng nag, dañuy yor télé plateau yi di nar rek, nekk ci politique bi, xëy ne da ngay jàngal nit ñi nga xam ne ñoom seen dund gépp ci diine ak ci jàng diine lañ koy basé. Waaye day défier nag ak dëgër fit goo nee na amul benn, doo gis benn arab, benn arab boo xam ne dinañ ko askane ndeyam. Xanaa soo fekkoon ne mag ñi muy wax nii rek, Ahmed Tidiane yi rek na laaj Tidiane googu na fu mu jógee, ndax ci baayam la ci ndeyam lañ ko askanale. Encore une fois askanal gi mooy dàqantel, mooy dañ ko koo xamal, mooy dañ ko koo tegee foofu, mais teewut ne mën na la askanale sa baay pare di la woowee di la dàqantelee beneenu tur, mooy xam nañ sa baay nga bokk fii nga askan nga bokk fa la la boole.
Loolu lislaam dafa tere ud'uuhum li abaihim, loolu sax moo ko wax, nan leen woowee ci seeni baay. Kon loolu lañ ko effacé, bokku ci moom. Fekkoon dañoo fekk Sénégal yi ñoom li ñu woowee seeni baay di woowee seeni ndey wala di askane nit ñi seeni ndey, l'islam su ñëwee daal di koy jël sànni fa, dañ koy jël daal di sànni fële. L'islam ñoo gi mu ñëw ne ud'uuhum li abaihim mooy dafa xam ne kon lañ ciy dégg ne fekkoon na arab yi di def lu wuteeg loolu. Ça veut dire lu wuteeg loolu mooy lan? Mooy ne am na ci ñenn ci ñoom ñoo xam ne daan nañ leen woowee den askanel ku nekk seeni baay, yonent daan ni déedéet, dee leen nañu woowee seeni baay. Wala boobu day xel sababu nuzul bokk na ci li ko waral mooy yonent bi Zayd ko doon askanale, mooy ay nit dañ daan ñëw daal di jël nit daal di koy doomoo, ñu koy askanale kooku. Nga gis ne fii nii l'islam li ko tax a jóg ne ko sa problème góor gi jigéen de, xatta mooy ñu askanale beneen góor bu nekkul sa baay, loolu l'islam daf koy tere, mooy ci askan. Mooy su fekkoon ne Baara Jaay bi dañoo jël que daal di koy def tuddee ko Baara Jóob, wala jël benn góor bu ko yoroon ñu jël ko, ñu l'islam ne déedéet, bu jël leen ko tuddee ko baayam. Kon nekkul problème mu jax di opposé góor a jigéen. Mais gis émotion yi dañuy bëgg gëm na gis nga ñoom dañuy askane jigéen, sénégalais moom jigéen ñi askane, loolu ay fet la. Sénégalais sant ngay mooy si askan. Après bu dañ dugg seen domaine les puristes wolof ndey nekk ndey xawma géño baay nekk ndey, loolu yëpp ay détails yoo xam ne ñun taxu ñoo jug. Soo demee ci arab yi am nañu doon def lu mel wuteeg loolu, yonent bi daal leen koy tere, l'islam tere ko, alquran daal di koy tere. Kon fekkoon nañoo fekk jullit ñi wala bokk l'islam Sénégal ñu est-ce que keneen ko du seen baay te nekkut noonu la ñuy def, ñun ñu daal di ñëw daal di nekk ay jullit, dañuy la ñuy def mooy l'islam def, wala nga doon ay naafeq rek, ñu doon ay naafeq lu ñu ñëwee daal dañuy jébbalu ci Yàlla pare, suñu waxee ba pare ñu ne ko ne Yàlla ñun bii moom duñ ko jël, te suñu maam ñun nii la doon def, kon nañ topp suñu maam, yow wutal say maam lañ doon def nga def ko. Ay ñun ay jullit lañ di. Waaw, jullit nag su ñëwee dëgg la nga xam la ko ba lis ka mu jébbalu loolu la ko digal, mooy nañ ko woowee baayam, moom ñu koy woowee baayam mu nekk ca loolu, ànd ak ne xam alhamdulilah que l'islam ba Sénégal it loolu la ñuy def. Waaw, te fekkoon def ñu loolu ñu ba ko sax, loolu loo koy mën a ñëwee di ko critiquer ci loolu, kon kay nekk bul doon jullit, ay caaxaan yi dong la. Ana su jàngoon tuuti rek, demoon ci benn téere boo xam ne téere bu ci tàmbale ñuy tàmbale ci xadis ñoo koy jàng, dina li muy wax ni du ko wax tan amul benn arab. Soo demee ci Fathul Mughith, mooy moo sharh alfiyatul xadis wala iraqi, dafa am benn buntu da ko tuddee man nusiba ila gayri abi, koo xam ne dañ ko dàqantele, dañ ko askan ne keneen ku du baayam. Mu tudd fay tur yu bari yoo xam ñoo xam dañ leen a askanale seeni maam wala seeni yaay wala seeni maam yoo xam ne seen wetu seen wati ay tur yu bari. Ibn Abdi Bar mi ngi indi, mi ngi wax ci Bani Afra. Mu Afra ñooñu leen askane mooy seenu ndey la. Bal da ngay fekk ci ñoo xam ne ci ahlu Badar lañ bokk, mooy saxaaba yi ñu askane leen tur boo xam ne wala bokk di leen dàqantele tur boo xam ne du seen turu baay. Loolu yenn saa yi lu bari moo koy waral. Yenn saa yi mën nañ koo def ngir ne dafa doon loon doon def ci jamono balaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw, ñu siiwee ko, ñu daal leen koy ndax doon leen xamee, ñu wéy di leen ko woowe, mu nekk dàqantal. Wala mu doon dañ koy askanale ngir ne kooku noonu moo gën a siiw. Loolu Cheikh Islam Ibn Taymiya rahimahullah, Taymiya maamam la, du baayam, waaye moom moo gën a siiw, moo tax ñu daal di askanale Ibn Taymiya. Ahmad ibn Hanbal baayam du Hanbal, waaye dañ ko askanale ndax moo gën a siiw. Arab dañuy faral defe noonu. Moo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca fa nga xamee ne bëgg na Uhud, bëgg na ñi ñëw wër ko dawaat askanalu bopp, wala boog Xunayn, exemple Xunayn wala fa mooy ci Uhud, ci benn ci ghazwa yi la, ba muy askan boppam ci Abdullah, mooy dàqantali boppam. Loolu wax da yooxu ngeen ni ñëw mu naan ana nabiyu la kadib, Ana Ibnu Abdul Muttalib. Man maay yonent bi te naruma. Man maay doomu Ibnu Abdul Muttalib. Baayam Abdallah mooy baayam. Kon arab da koy faral def ngir ci su fekkee ne ci am na ku gën a siiw ci ñay ci say ay nga jël askan ko, donte mun naa doon yenn saa yi sa yaay. Ni ki mën a wax nag lan la kon lislaam tere? Lislaam mu tere mooy ñu jël askan wi, mooy ñu jël mel ni sant tele keneen ku du sa baay, dañu xam sa baay. Su xamul sa baay dañ lay askane sa yaay, waaye ku ñu xam askanam fañ ko askane sa baay, comme ni nga xamee ne ci li ma jot mooy njaayam gii ne njaayu baayam la, ñu askane ko baayam moom. Tey jii ku ko waxoon ne do santoo njaay mu xeex ak yow. Arab yi rek amuñu woon sant boobu, la ñu amoon mooy lan? Ibnu diw moom mooy équivalent wu sant bi ñu sant ñun. Léegi ana kon fii fen mu bëgg a fen fii mu bëgg a jaxase. Xatta Maghreb, parce que Maghreb dafa am ñaari wet, wala ñu fa jiitu mooy berbère yi, après arab daal di ñëw. Seen sant yi ñu am moo tax sant bi pour nga gis sant benn maghrébin moom dëppoo ba ca des sax lu raar la, ndaxte ba colonisation bi ñëwee ci leen leen wutal ay sant. Waaye ñoom it la ñu amoon mooy diw doomu diw. Sénégal mosuñoo jël askana boppam sa ndey, dañ lay dakkale sa ndey kay, waaye sa baay la lay askana rek. Diw sant baayam lañ koy jox, loolu la lislaam daal di digal, tere la wuteeg loolu. Léegi nag daal di koy dàqantele la keneen, mën na la dàqantele sa doom, mën naa dàqantele sa yaay, mën na la dàqantele leneen ngir dar lay ràññee leneen, wala nga siiwee loolu ñu la koy xame. Loolu nekkul lu ñu dàq. Waaw, su fekkoon ne sax léegi nag ñoom seen dafa am ñoo xam ne loolu da leen a neex ñoom, fekkoon loolu arab lañ ko jële, ay nit daal di fekk arab di ko def, arab yi neex leen, ñu daal di ñoom tàmbalee woo seen bopp ne arab woo seen bopp leen la ma ci nekk. Ana problème bi? Ah, ana problème bi? Fii gis ñu fi ngir seeni doom tudde leen ay tur yoo xam ne seeni maam jege ñu koo xam. Di nga dégg ñi ñuy wax, doo dégg kenn mu ci wax mu def ko problème. Waaye ki nit ki moom su ko neexee sax mu léegi mu bëgg moom léegi moom daa bëgg arab yi ko surmle moom mu neex ko moom mu tàmbali léegi jël arab yooyu waaw la ñuy def mu koy def. Lan mooy problème bi? Kan la rey? Ban erreur la def? Bu jot taxaw ay woykat, ay comédien, ay taxaw naan ko dañ koy kër. Lu may problème Sénégal? Sénégal problème boo dañu am ànd ak mbir mi noonu koy tudde tamit noonu te lu bare bare ba demoon noonu. Mais kon li nga xam ne mooy jël wàllu askan wàllu nit ku ñuul ñu koy def, nekkul nit ku ñuul moo leen yitteel, nekkul fonk der bu ñuul, fonkuñ ci dara, mais dañoo gis ne loolu fibre la ñu mën a jël utiliser ko pour mën a daal di xeex l'islam, teg ko ci li nga xam ne mooy ñàkk xam histoire, ñàkk xam diine islam. Amut lenn lu islam ahlu sunna amut lenn lu ñuy def ñoom. Ñoo ñi gën a ràññee, ñi gën a ràññale, ñi gën a ràññee xàmmee lan mooy diine ak lan mooy aada, waa sunna la. Ñi gën a ràññee xam tàqale diine ak aada ci àdduna bi yépp mooy ahlu sunnati wal jamaa. Ñoom ñoo gën a xam lu bokk ci wàllu dugg ci diine, gën a xam luy dugg ci aada. Ñi gën a réerle, ñàkk gën a ñàkk ràññee lan mooy diine ak waa aada mooy waa bidaa. Ahlu sunna amul kenn ku leen mën a jox leçon yu jëm ci wàllu diine ak aada, ñoom lu ñu ràññee la. Te bu lenn lu ñuy jëfee lu dut ne di ko jaamoo Yàlla, lu dut ne dañoo Yàlla ko yonent moo leen ko digal. Léegi ni mbir moo des nag, su fekkee ne léegi nag Yàlla yonent gi mu yónni ab yonent bu nekk arab, ñu ko ëpp ñu ko wër ci saxaaba yi doon arab, alquran gi doon arab, loolu da leen a déranger, dara teewu leen ngeen murtad, génn lislaam, ne ñun dañoo bëggul diine arab, dem fekki kimir yi comme ni ñu koy defee rek, bàyyi seen caaxaan seen tappale ngeen nekk. Waaye doon fekk, waaye rek bu doon fekk diine lislaam Yàlla wàcc ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu digal ko arab yi ko njëkk a topp ñu jëfe ko, ay nit ñëw di jëfe jigale goog ngeen naan léegi ñii diine arab yi lañ topp. Caaxaan dafa gën a rëy loolu, tappale dafa gën a rëy lu mel noonu.
Yow mi fa lay jeexale soo waxee ma ne Sëriñ Tuuba, yow bokk na ci li nit ñenn ñi di puukarewoo di ko wax, mooy bokkoon na ci li taggee Sëriñ Tuuba, moom dafa sori woon mbuuru àdduna yi. Loolu mooy ko xasidaam gu siiw googu noonu bañ koy wax mu daal di koy mu wuti buntu njiit yi, wax lu siiw la. Bokk na ci Muhammad Lamin Jóob Dagana la muy jëkk indi ci Irwaa Nadim, lu siiw du ñu xam di ko tudd di ko pag, mooy yow nga dem yow lu wax ne yow da ngaa dem fekk buur yi ànd ak ñoom, ñu yore lu xuloo di xaste di xiiroo di ñaayoo di fen di wax ne ku dëgg, nga nekk ci loolu. Léegi ñëw yaay ñëw di joxe leçon ne kan léegi ñoo war a topp Sëñ Tuubaa lam nekkoon ñu nekk ci ñun. Mag ñi sun mag ñi duñu nekkoon. Yow suñ jëlee si àdduna bi rek sa dund gi suñ ko juróo daal di koy teg yow ci suuf xool yow ji li nga nekk aw li mag ñi ngay wax nekkoon tuuti mun a dara doo ko fekk. Waaw, léegi ñun ñoo la wax léegi ñun nag Yàlla mag gi dafa yónni, Yàlla dafa yónni mag ñi ñun, ndax ñun ñoo dañ laa mos wax ne mag ñi ñu nekkoon dañ ci amuñu ñu tudd ay Lat Joor, ñu sikka Lat Joor, léegi ñu war a tudd ay Lat Joor. Léegi après ñun ki ñu topp la mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bis bu Lat Joor defee lu wuteeg la Muhammad nekkoon ñu jànni Lat Joor fële. Su Sëñ Tuuba ak Alaaji Maalik ak ña ngay tudd defee lu wuteeg la yonent nekkoon jël leen sànni fële, boole leen ñëpp def leen ci benn pot daal di sànni. Waaw, léegi yéen ngeen nekk seeni caaxaan, nekk ci mbir yoo xam ne sax seeni mag ña nekkuñ ci woon, nekk seen lu bon ci seen waxuñu dara, ñu bàyyi leen ngeen xëy rek day lay yéen ñuy wax ne ñun nan la ñuy yéen ñuy jànge joxe ay leçon di expliquer, te leen expliquer loo yem leen ci seen politique googu noonu, xasante dëmmante, fekkee loolu seen mag ñi nekkoon des leen ci saagante, yemal ci loolu, mais bàyyi di wax lu nekkul dëgg. Foofu mën nga xam ba ñu nekkul dëgg ndax yéen a ko sekk rek, ay ku dàq nar daal di gañe ngeen narante seen biir, waaye diine Yàlla muy dugg ma di nar moom. Kon muuraay muur kanam loolu jóge ci arab yi, ci diine li jóge, lislaam moo ko santaane. Indi dàqantal amut lu ci lislaam wuteeg li Sénégal yi def. Askanale keneen wala boog ci keneen ku dul bàyyam la ci lislaam lay cosaan mooy lislaam da koo tere, waaye am na nu ñuy dàqante leen nit, am na mbir yu koy mën a yenn saa yi waral ñu daal di koy toléré comme niñ ko indi. Lii kese moom mooy wax ji. Wallahu mustaan. Salaamaaleykum wa rahmatullah.